Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci ajuma ji, di leen waxal jumaa mubaarak. Comme niñ koy baaxoo ak yéen rek, ajuma dina ñaare ci ay tegtal yoo xam ne dañ leen koy baaxee ngir ngeen koy mën a jëfandikoo, te ñaari li ci ëpp muy bàyyi ko ci alquranul karim. Tey nag di leen di may tegtal bu am solo boo xam ne ci suuratu Yuusuf lay doon, ci lu baax ci koo xam ne danga bëgg a yokk ci li ngay def, wala nga bëgg ubbiku ci li ngay def, wala nga bëgg bayra ci li ngay def, wala sax nga toog umu bo amoo dara. Bayre nag mooy li ngay def rek ñëpp xam ko, ñëpp wut si ko. Siiw nag mooy ñëpp xam la. Daanaka yaari baat la yu dendee. Bayre nag ñu bari dañ koy bëgg, masalan ñu naan la bayre jigéen wala bayre xaalis wala yu mel noonu. Déedéet, bayre moom ñaare boo ko xasee ba sangoo rek, maanaam ci li ngay liggéey li ñëpp dañ lay wut si. Dafa am ku ma masa wax ne ñu ma koy wax sax bari ne dama bëgg bayre jigéen. Ma ne ko léeg-léeg man leen lu ngeen koy doye, ñu ne dama bëgg bayre jigéen rek, dama bëgg jigéen ñi wut si ma. Ma ne ko yow wutoo bayre, ay caaxaan ngay wut. Kon bayre jigéen yooyu amul solo. Ma ne ko li am solo mooy dangay wut lu lay yokk ci sab liggéey, mooy bayre, ñëpp wut si la. Waaye damay bëgg bayre jigéen rek, wala jigéen ñëw dama bëgg bayre góor, loolu moom fokkata koy def, te loolu ñun duñ ci yëngatu. Kon jàppal ne li ma lay jox bayre la ci li ngay yëngu ngir am ci ak ubbeeku ak bu yokkute ak yu mel noonu. Ñi ngi koy liggéey nag ci sooratu Yusuf. Xam nga ne Yusuf ku amoon bayra la, ku amoon ab taar la, ñaane ko ku gisoon sopp ko, ndax loolu la Yàlla defoon ci moom. Boo ñëwee boo koy liggéey nag ci sooratu Yusuf, xam nga ne Yusuf, baatub Yusuf ñëw na ci alxuraan 26 yoon. 26 yoon la ñëw ci alxuraan, 26 fois. Waaye boo ñëwee ca saaram wax muy sooratu Yusuf, moom 24 fois la fa ñëw, 24. Boo demee ci sooratul An'am ñëw na fa benn yoon. Boo demee ci sooratul Ghafir ñëw na fa benn yoon. Kon bu ko defee boo koy bind wala nga koy bindlu, bul fàtte ne ku lay bindal saafara faaw nga jox ko dara, ku lay ñaanal faaw nga teg ci loxoom dara. Waxoon naa la ne su fekkee yaa koy bindal sa bopp, boo noppee wutal nga génn dara saraxe ko, ndax mu wecci weexal gi. Ndax ñaan weexal lay tax mu gaaw, weexal lay tax nga mën a jam. Ndax ñaan bu fekkoon ne fetal la, bal ya cay dem mooy weexal. Loolu nanga ko yóbbaale ci bu fekkee bëgg nga jariñu laa wax de. Bu fekkee bëgg nga lu yomb nag, li ngay sàkku mën nga ko bañ a am. Bu ko defee saar wi soo koy bindee ba noppi, dangay bàyyi baati Yusuf yi, nga bàyyee ko espace. Bu ko defee nag nga wut misk ak maul wird ak zafaraan, moom ngay binde baatu Yusuf yi, maanaam 20 baat yi ak ñeent moom nga koy binde. Baatu Yusuf yi yaa ngi boole maul wird ak misk ak zafaraan bu saf-sap, moom ngay binde ak lem. Yooyu lemit da ciy ànd. Maanaam ngay wut maul wird ak misk ak zafaraan ak lem, yooyu ngay jaxase bind ko baatu Yusuf yi, maanaam 20 baat yi ak ñeent yi nga xam ne moo ne ci saar wi.
Loola nga koy bind, loola nga koy binde. Soo neppee nag nga jàmm ko, def ko saafara, def ci suukar bam saf, def ci xorom bam saf, ngay faral di ko sangoo. Moom it mag ñi daanañ ko jëfandikoo wala daanañ ko defal ki nga xam ne bëgg na bayre ci li muy liggéey, wala bëgg naa yokk ci palaasam, wala bëgg na am ak ubbiku, wala sax ba dafa tëju ba lu baree bari jafe ko. Yaare boo ko sangoo 7 fan wala yaari 7 fan, muy 14 fan, da nga gis ak soppiku bu baax a baax. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey ji, dool nañ ko baaxe ci àjjuma ji. Di la wax ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li ko yëkkate ak.